Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, bës cloche de notification bi, su ko defee vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di aimer, di commenter, waaye tamit di partager, su ko defee vidéo bi ñu bëri mën ci jot, mu tasaaroo. Ndax lu ñuy wax kat, jàpp nañ ne xaw na am njëriñ as tuut ci lu ñu foog, ndax ñun dañoo bëgg suñu réew mu nekk réew moo xam ne ñu bëri tey ñu war a wax ñu ngi noppi. Ñun nag ñu jàpp ne ci jamono jii Sénégal, situation bu mu toll, l'heure est grave. Ku noppi rek complice nga, qui ne dit rien consent. Donc bëgg a wax rek ci arrestation yi. Ah, comme à l'accoutumée, Macky Sall, ku ko xam loolu nga ko xamee, moom gouvernance am police la, gendarmerie, justice. Donc la politisation et la gendarmerisation et la tribunalisation de l'espace public. Fu mu nekk nii, Macky Sall moom amul programme, amul argument, amul dara. Moom daal doole ji mu yore mooy police, gendarmerie, justice. Maanaam il sème la terreur. Maanaam dëkk bi léegi kenn amatul droit wax. Xam naa nag ñàkkul ne ay dictateur ñoo koy conseiller loolu quoi, pour faire peur aux gens, intimider nit ñi quoi, bu ko defee ñëpp ragal. Te Sénégal tamit ñun Yàlla daf ñoo bindee ñu ci ëpp dañoo nekk xeet boo xam ne ñun sauvage uñ quoi, dañu xaw a ragal quoi. Donte nag léeg-léeg nag ñu jëngu, xam nga, jaxase dëkk bi, tàngal, mu am ay violence. Waaye violence yooyu tey li koy causé ñëpp xam nañ ko, mooy impunité bi am Sénégal, jaay doole, nekk président jàpp ne yow sa baay moom moom réew mi wala sa ndey moom moom réew mi, ngay def lu la neex, di protéger yow ñi nga àndal, ñooñ di def lu leen neex, di saaga nit ñi ndey, di menacer nit ñi de mort, di def ay détournement de deniers publics, nga leen di promouvoir ba pare nag di topp ñoo xam ne ay activistes lañ ak benn parti boo xam ne moo la sonal, nga ciblé ko ne di nga tas parti bi, di jàpp nit ñi, di leen jiiñ ay terroristes, di leen jiiñ ay forces spéciales, di leen jiiñ ay rebelles, dem ba leen di jiiñ ay commando. Te loolu yëpp ay fen la, avec la complicité des pourritures de la magistrature, ay nit yoo xam ne ay sagaru magistrat lañ, ay bandi, mu jël leen teg leen, def leen ay procureur, ñuy acharné wu ci kaw nit ñi, di leen jàpp, di leen tëj ci kaso yi, te ñooñu defuñ dara. Mu nekk loo xam ne lu ñaaw la, te Sénégal rek la koy defee mu jik ko, parce que moom xam na dëkk bi muy jiite moo tax. Mais am na réew yoo xam ne bu ko fa defoon kenn waxatu ko, parce que lii maanaam c'est inadmissible et inacceptable. Kenn dafa mënta nangu tey yow nga ne képp koo xam ne da ngay wax sa xalaat te àndut ak yow, nga ne di nga fexe ba mosal ko kaso, ba pare di ko jiiñ ay yoo xam ne amul fenn. Fu mu nekk ni seen chef d'inculpation yi ñëpp xam nañ ko: ay diffusion de fausses nouvelles, ay appel à l'insurrection, recel de documents administratifs, ay faux, usage de faux. Yooyu rek lañ xam, yooyu daal lañ jël ñoom di ko jiiñ nit ñëpp. Kuñ bëgg a taqal tëj la ci kaso bi, loolu la ñuy gàll ci sa loos. Su ko defee seen juge d'instruction ba Mamadou Seck jàpp dugal ci kaso bi. Maanaam Mamadou Seck tey plus de 400 et quelques personnes yu nekk ci kaso bi, Mamadou Seck moo leen jël. Benn nit jël ay lu tolloog 400 doomi aadama yoo xam ne gëneewu leen dara, ah, lu dul moom juge la rek, juge d'instruction, pour faire plaisir à Macky Sall et ses procureurs, mu jàpp doomi aadama yooyu tëj leen ci kaso bi, xañ leen seen liberté ci ay fen, ay caaxaan, ci tooñ. Xam ngeen ne loolu dafa jéggi dayoo. Loolu ñun waruñ ko woon a sax nangu ñun waa Sénégal. Lan mooy ndayu nit nekk président de la République war a am doole joo xam ne moom day instrumentaliser ay juge, justice bi nga xam ne dafa waroon am indépendance, ñu jàpp ay doomi aadama yu deful dara di leen tëj, ba pare ñi def dara mu bàyyi leen ñuy vaquer à leurs occupations? Mais Macky Sall moo fi ànd ak ay militants yam yoo xam ne ñooñu ay trafiquants de faux billets lañ, ku ci mel ni Seydina Fall Bougazelli. Kooku ku ko gën a nekk bandi, kooku c'est un délinquant économique, te mu ngi ko bàyyi muy vaquer à ses occupations, kenn tëju ko kaso. Bërki démb lañ fi libéré Sitor Ndour bi nga xamante ni dafa violé benn xale, mu leer nañ ñu am certificat médical buy wane ne àgg na ci kaw xale bi, ñu gis sperme ci sexe xale bi.
Jox ko pilule du lendemain, jox ko benn désinfectant boo xam ne du am infection. Mu leer naññi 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 naññi. Kooku la juge bi wax ne nañ ko libérer parce que amul preuve. Mais léegi certificat médical daal léegi amatul njëriñ Sénégal. Même certificat médical boobu noonu moom moo setal le président Ousmane Sonko. Ñu jël ko yóbbu ko chambre criminelle. Mamour ki nga xam ne moom mooy juge Maham Diallo, Macky Sall sant ko ne ko yóbbul Ousmane Sonko chambre criminelle pour yàq deru Ousmane Sonko. Mais dans quel pays sommes-nous? Ousmane Sonko bi muy dem ci soi-disant procès en diffamation boobu noonu, mais am na benn moment, mais les forces de l'ordre ñoom ñoo ko agressé ba mu feebar, mu am certificat médical, mënul comparaître ci tribunal bi. Juge bi àtte, muy juge Yakham Keïta xaw ma, voilà, def lu ko neex. Ñu naan ay verdict d'apaisement. Man ànduma ci, masuma ànd ci verdict boobu, parce que maanaam loolu moo wartoon a am, àtte boobu wartoon a am, parce que dafa am vice de procédure te dafa jaarul yoon. Bañ naan ay Ousmane Sonko tëj nañ ko ay 2 mois yeeg avec sursis, ay day fay 200 millions, am ñuy génn naan ay verdict d'apaisement la parce que il est toujours éligible. Loolu moo warta am dans un pays de droit. Dans un pays de droit, justice dafa war a moom boppam. Bala ñoo condamné nit, dañ koy condamné ci dëgg, teg ko ci yoon, respecter procédure bi. Mais nit ku toog wax ne nit ki épinglé nañ ko, te épinglé nañ ko, mu am rapport, moom mu waxal ko boppam, Amadou Ba waxoon ko, ah, mu leer nañ, Birahim Touré bind ci livre, mu leer nañ. Leader politique toog wax ne diw épinglé nañ ko, ñu ne comme ñoom ñoo moom seen tribunal, mu ànd ak procureur am, procureur naan day yokk ay charges yi, ay injure publique ak ay faux usage de faux, recel de documents administratifs. Mooy seen yooyu rek, ay éléments de langage lañ yore yoo xam ne noonu la ñuy liggéeyee pour faire plaisir à leur maître muy Macky Sall, pour toroxal ay doomi aadama, pour lan? Semer la terreur, ah, mën a toog fii nii. Loolu mënta nekk. Macky Sall mënatu la toog Sénégal di ko jiite. Loolu da ngeen di nax seen bopp, c'est impossible. Macky Sall, waa Sénégal dootu leen jiiteeti. Loolu mënta nekk, mënatu la ne, mënu leen a napp nit ñi. Dégg naa nag ñu ne ginnaaw bu ñu jàppee Coro, nga xam ne jigéen la, jigéen bu deful dara lu dul dafa engagé wu di xeexal réewam, nekk une citoyenne sénégalaise, une patriote engagée, di xool lu jaaduwul ci réew mi mu koy dénoncer, te ñun ci loolu lañ nekk, ñeneen ak ñeneen ci loolu lañ nekk. Ñu jàpp ko mu ëmb am 7 mois, di ko jiiñ ay caaxaan, ay xawma groupe topp kaa da nga faa bokk ak yow. Boo fa bokkee te defoo lu tax ñu war la tëj kañ, kenn du kenn waru laa tëj. Mais soo contré Macky Sall rek, dañ lay rëbb. Fexe dinañ fexe ba yow créer la benn dossier pour jàpp la, tëj la ci kaso bi. Jigéen bu ëmb nga jël ko yóbbu ko cinquième étage, muy yéeg def malaise, dem fanaani hôpital principal, nga ñëwaat jël siwaat ko, mu dem këram, nga naan ko da nga koy indil convocation. Ndekete yow indiloo convocation, da ngay naxaate. Benn police boo xam ne day ñëw di jalgati yoon quoi. Mais loolu pour lan la? Di naxaate naan dañ lay indil convocation, ñëw jàpp la, di def ay guet-apens. Noonu lañ defoon Pape Alé Niang, fekk muy defar pënam, ñu jàpp ko, koj ko ci mbedd mi, jàpp ko, ah, di def ay enlèvement quoi. Kon Coro instant bi dañ ko séquestré comme ni ñu séquestré ay militants wu Pastef ak sympathisants wu Pastef yu bëri. Te loolu le seul responsable mooy Macky Sall, xam nga. Donc bi ñu jàppee Coro tëj ko tëj bu ñaaw en tant que jigéen, te jigéen jur Macky Sall, jigéen jur Mamadou Seck, jigéen jur seen procureur yi fa nekk. Xam nga ñoom it ñu am ay jabar te ñu ngi nekk ak seen ay soxna, di leen traité traitement bu baax, ba pare jàpp soxna jàmbur yi di leen toroxal. Yow imaginel Coro doomam bu deewee ci kaso ba, ñoom ñoo ko rey. Ak jàpp Coro tëj ko toroxal ko, léegi ban njëriñ la leen amal ñoom? Parce que Coro dafay wax loo xam ne neexul Macky Sall. Dégg naa ñu ne ci commissariat ba bi mu fa demee dafa am benn policière quoi, benn policier bu jigéen bu ko wax na ko: yow Coro, nga ne yow doo noppi, yow nga ne doo bàyyi Macky Sall. Mais loolu ana liggéey police ak yow politique? Kon ñoom c'est des politiciens ñoom. Yow fonctionnaire de l'État nga, ah, Macky Sall mën naa am daf laa fekk ci police bi te buy dem daf la fay bàyyi, keneen mooy ñëwaat. Yow lan moo si sa yoon?
Yow kañ sa liggéey nga war a def. Ay di ngeen bàyyi Macky Sall, loolu pour lan la? Pour neexal Macky Sall, pour mën a am ay poste après. Léegi bu Macky Sall demee nag après, bu beneen président bi ñëw, nan nga koy def xanaa? Lan mooy si sa yoon? Yow sa liggéey mooy nit bu defee lu nekkul yoon nga teg ko ci yoon. Mais di faral ay Macky Sall, ay di ngeen bàyyi Macky Sall. Pape Ndiaye tamit benn jour mos naa ko dégg mu nettali ko, Pape Ndiaye journaliste bi ñu jàpp tëj ko nii ci ñàkk fayda, moom it mu ne dafa mos a dem sûreté urbaine dajeek benn policier ci couloir yi quoi. Policier bi ne ko: "Ah yow Pape Ndiaye, ah kon yaa ngi nii, yow xamoon nga ne mënoo ñëw rëcc." Lan? Mais Sénégal ñun ñoo ñàkk fayda, Sénégalais moo non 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 non. C'est que ñun dañoo nekk xeet boo xam ne ñu ci ëpp gëmuñ suñ bopp quoi. Maanaam dañuy jaamu nit, nit nekk président de la république nga jàpp ne kii mooy yàlla. Lan mooy seen yoon ci politique? Ñoom duñ ay politiciens, dañoo war a yemale ñëpp. Mais tey Macky Sall xaaj na Sénégal, gëmloo police bi ak gendarmerie ak justice bi ne leen Sénégal daal ñi ànd ak Macky Sall, Benno Bokk Yaakaar ak APR ak ñi nga xam ne daal jotewuñu ak moom dara, ànduñu ak moom te contre wuñ ko, ñooñu ñoo war a am jàmm ci réew mi. Mais ñi ko contre di wax seen xalaat ci réew mi ni muy doxee, ñooñu dañoo war a def répression ci seen kaw, fexe ba jàpp leen ba tëj leen ci kaso yi. Mais pour lan? Ñu ngi def rek muy neex, def leen rek, jàpp leen doomi jàmbur di tëj rek, waaye bés dina ñëw, billaahi di ngeen ko réccu. Xam nga lu ñuy wax naan géwél bu reppee ci xare lu mu jiin da koy xeeb. Dégg naa après Thioro, léegi nag ñu ngi ci Moustapha Diop, ñu ne convoqué nañ Moustapha Diop pour mu dem wuyu ji quoi. Man daal li ma leen di conseiller mooy bu leen tiit, bu leen ragal. Gis ngeen réew dafa la war a jaral lu nekk. Gis nga ay Nelson Mandela dañoo xeex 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 ba am ndam, te mënoon nañ ci dee. Gis nga yàlla bu tuddul seen dee, lii mënu leen cee dee. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy suñu référence, bu xeexutoon, billahi wallahi taalahi, kon heure bi Makka du nekk dëkk boo xam ne jullit yi ñoo koy moom ak Medina. Ku noon diine ji instant bi daanu na bu yàgg, ku noon du taxaw nii ba nga xamante ni tey àdduna bi l'islam daf fay yaatu ba am ay dëkk yoo xamante ni maanaam dëkk jullit lañ ci àdduna bi, am des pays islamiques, am ay dëkk yoo xamante ni maanaam xeetu yonent bi sax dafa dem ba dafa dominer dëkk boobu, te ci cosaan nekkuñu woon ay arab. Bëri na loolu yëpp tey détermination moog ñu mu àndaloon saxaaba yi, loolu moo ko waral. Te nee na xubul watani minal iman, bëgg sa réew ci jaamu yàlla bokk. Kon suñu réew ay affaire de tëj kaso ah bu mu tax ñu dellu ginnaaw, moom loolu la ci jublu, dafay intimider nit ñi pour ñëpp tiit. Day toog di réunion yi gaayam yi, procureur am yeeg commissaire am yi, pour ñu xool nan la ñuy def ba museler nit ñi, ba intimider nit ñi, jàpp leen pour ñeneen ñi tiit. Su ko defee lu mu bëgg a def maanaam éterniser au pouvoir, te loolu mënta nekk. Man loolu jaral na ma dee man. Macky Sall toogal Sénégal jaral na ma dee man, sama bakkan jaral na ma mu wadd ci barke alquranul karim. Loolu du mu am. Loolu moo tax nag muy tiital nit ñi, parce que groupe bi mu àndal ñoom benn lañ, ñoom ñoo yem ñoom ñëpp, parce que dañuy faciliter wante la tâche. Dama lay def commissaire, jox la terrain, tabaxal la, xam nga, defal la ay privilèges, avantage, nga defal li ma bëgg. Dama lay def procureur, pareil, même chose. Xam nga am na nag ay gor yu fa nekk yoo xam ne duñ ko nangu. Alal faalewuñ alal, alal jaralu leen dara. Ñoom ay républicain lañ, lu ñu jàng di yoon dañ koy bëgg a teg ci yoon, mais du Macky Sall moo leen di defloo ay sale boulot wala di leen toroxloo ay nit ñu koy def quoi. Beneen bi mooy Babacar Touré, gis nga moom it benn faux policier, xaw ma faux commissaire, moo ko porté plainte. Gis nga chef d'inculpation ñu teg ci kawam, charge yu diis, parce que enal nañ Babacar Touré, parce que Babacar Touré waxul ci ñoom loo xamante ni lu leen arrangé la. Ñoom maanaam boo waxul ci ñoom lu leen arrangé, dafa am fu ñu lay code, maanaam dañuy instrumentaliser benn nit ne ko demal porter plainte. Xam nga mooy comme le cas de Mame Mbaye Niang rek, Ousmane Sonko wax ñu ne ko demal porter ko plainte. Maanaam gars yi ñooy nekk seen ginnaaw, parce que justice bi seen justice la, ñoom ñoo ko moom. Dañ lay rëbb di la rëbb ba bu Babacar Touré génnee wax nappel benn affaire, fekk mënuñoo jàpp Babacar Touré ci dara, dañ naan ko, dañuy wax nappel na ko demal porter ko plainte. Xam nga ay injure publique ak Ay calomnie ak ay seen waxi ñàkk fayda yooyu quoi. Benn waay bu tekkiwul dara, ñoom boo àndeek ñoom, loo tekki di tekki di dara, koo mënti porter plainte, dañuy diligenter plainte bi mu gaaw. Te Ousmane Sonko xol porté na fi plainte ay nit, mujjul fenn. Guy Marius Sagna porté na fi plainte ay nit, mujjul fenn. Ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ànduñu ak Macky Sall, dañ leen di tooñ, ñu porté plainte, kenn du diligenter affaire bi, duñ ko sax lijjanti. Mais ñoom seen xaj wala seen muus, muus bu bokk Benno Bokk Yaakaar wala xaj bu bokk Benno Bokk Yaakaar, bu porté plainte Ousmane Sonko sax, procureur moo ciy dugal loxoom. Nappel boobu ñoom la àndal te enal nañ Babacar Touré, parce que Babacar Touré bokkul ci journalistes yi nga xamante ni c'est des journalistes corrompus. Xam nga, léegi nag ñu enal ko te moo leen tuddee waa kër ñàkk jàmm. Yooyu yëpp dañ ko koy dajaleel, ñu jàpp ne dafa ànd ak Ousmane Sonko. Ñoom képp kuy wax lu baax ci réew mi ak lu mën a jëmale réew mi kanam, dañ naan la Ousmane Sonko nga àndal. Bu ko defee dañ lay rëbb pour jéem la toroxal. Waaye daal li ma leen di wax daal mooy courage, xam nga, bu leen tiit, bu leen ragal, na leen réew mi jaral dee. Ñi dee ngir réew mi gënoo leen leen. Voilà, am na ñu bëri ñoo xam ne dee nañ ngir réew mi, ñi leen jiitu woon. Bonjour. Ça va et toi? Voilà, ñi leen jiitu woon ak ñi nga xamante ni dee nañ récemment ci événement mars 2021 ay nekkoon ay caaxaan. Kon daal fi ngeen teg seen tànk foofu la, continuer leen di xeexal seen réew, di wax dëgg te Yàlla tax. Bu ngeen gisee lu jaaduwul, ngeen dénoncé ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.